Yaa kitaabal karimi anta habi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër Baay Sëñ Dia Mansour, ñu ngi leen di nuyu te den ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi sëñ Cheikh Dia Mansour, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala may ko fan gudd te am ànd tam ànd ak wér. Di nuyu mboolem rakkam yi, di nuyu mboolem taalibe yi, di nuyu ak groupe bi ñëpp, di am mbégte lool ci doxinu émission yi, di ñaan Yàlla ñu dëppoo ci tawfiqu sëriñ bi. Di dikk ak yéen rek ci xadisu Ramadan, ñu wéyal xadis yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ratal na ko jëme ko ci weeru tedd wi ñu nekk, muy shahr Ramadan al mubarak. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi, muttafaqun alayh. Tey Abu Hurayra andil ñu xadis boo xam ne daf ne dégg na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ne képp koo xam ne taxawe na weeru koor ca naafile ya te def ko ci kaw gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, sunu Borom dana ko jéggal bàkkaaram ya jiitu woon yépp. Kon loolu di wane ngëneelal taxawe guddi weeru koor, di soññee jëme ci naafila, ndaxte taxawe googu dafay bokk ci sabab yi sabab nit ki fàggu am njëggalu bàkkaar. Te képp koo xam ne julli nga naafila, mooy salaatu tarawih, comme ni mu yelle, comme ni mu ware, day mel ne taxawe nga weeru koor wi yëpp. Te loolu la nga cey jële mooy njëggalu sun boroom bi nga xam ne moom la Yonent bi def charte ci képp ku ko taxawe. Teg waaye nag na fekk nga teg ko ci gëm Yàlla, teg ko ci sàkku tuyaabay sun boroom subhaanahu wa taala. Naam, waxtu mu ne ci sara bi annahu xaala qiyaamihi muminan billahi taala wa bi rasulihi. Jamono yi muy taxawe waxtu yu julli yooyu, yenn yi la du tax lu dut fas yéene taxawe guddi yooyu, màggal ko ngir teg ko ci gëm Yàlla gu wér ak gëm Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa musaddiqan bi waadillahi, muy dëggal dëelu Yàlla subhaanahu wa taala bi mu dëel ñi nga xam ne ñooy taxawe guddi yi, ndax sun boroom subhaanahu wa taala daf ne ci alquranul karim ñi nga xam ne dañuy taxawe guddi yi, sun boroom lam leen dencal ci aw yiw kenn xamul num toll. Mu ne wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan asa an yab'athaka allahu maqaaman mahmudan. Bu guddee na nga def tahajjud, mooy julli ay rakaat yu bare bari, def ko naafila ngir sàkku tuyaaba sun boroom subhaanahu wa taala. Mu ne loolu boo ko defee, sun boroom dana la dekkal nga am maqaama muñ sant. Maqaam mahmud nag ci grade yu kawe yi la, te képp ku taxawee guddi yi, rawatina guddi koor, sun boroom bu lay dekkal ci ñi am maqaam mahmud ngay bokk. Kon taxawe guddi yi luñ sopp la, ngëneel lu rëy moo ci nekk, rawatina nag soo ko defee ca waxtu yu mujjee ci guddi. Su dul koo xam ne jàpp na ne mën naa am mu biddanti, li gën mooy mu yeexe ko. Waaye bu dee koo xam ne nag xam na ne bu tëddee mën naa am mu biddanti, li gën mooy mu teel koo def, def ay witaram yëg tëje ko julli guddi yi. Xam ngeen sunu Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne di tagg gaay nga xam ne ñooy taxawe guddi yi: tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'maluun. Mu ne gaay nga xam ne seen wet ya dañuy foñ tëddukaay ya, ñuy fanaane ñaan di jaamu seen boroom ngir ragal mbugalam ak xemmeem yërmandeem ak njëgalam. Mu ne ñooñu te li leen Yàlla wërsëgale dañ koy dépensé ci ña nga xam ne ñooñu lañ tane. Ñooñu mu ne fala taalam nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin, benn kenn xamut li leen Yàlla dencal ci loo xam ne lu sedd xol la. Pay gu sedd xol gi leen Yàlla dencal kenn xamu num toll. Te loola jazaan fay la goo xam ne Yàlla moo ngi leen koy faye bi ma kaanu yaamaloon ci liñ daan jëf, muy guddi yooyu ñu daan taxawe. Kon naafila lu am solo loo xam ne bokk na ci li gën a mën a jegeel nit ki boroomam subhaanahu wa taala. Te yonent bi alayhi salaatu salaam moo ñu ko sant ne alaykum bi qiyaami leyli li annahu da'bu saalihin qablakum wa qurbatun ila rabbikum. Maa ngi leen di dénk ngeen fonk taxaw julli guddi, màggal guddi yi, maa ngi leen koy dénk ndax mooy baaxu ñu baax ñi. Ñi leen jiitu woon, ñu baax ñi leen jiitu woon, loolu moo nekkoon seen aada, moo nekkoon seen baax, te itam lu leen di jegeele seen boroom la. Kon loolu ndigalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, mu nekk sunna soo xam ne su mat di taxawe la. Kon muy luñ sopp, jullit bu nekk war ci góorgóorlu. Te xam ngeen ne naafila bu dee guddi liñ taamu mooy def ko ñaar rakkate, ñaar rakk yoo def sëlmal, te njàng ma nga béral ko ca kaw. Bu dee bëccëg nag yalu gi moo gën, waaye bu dee guddi liñ gën a sopp mooy béral gi. Xam ngeen ne li tax ñu taamu nag waxtu wu mujj woowu ngir mu dëppook waxtu woowu rek, ñu wax ne sun boroom dafay gën a jege si ci asamaanu dunya bu guddi gi desee ñetteelu xaaj, nga xam ne ñaari xaaj yu jàll yu mag yu njëkk yi jàll na ba mu des benn xaaju bu mujj. Loolu mooy asulu sulusul layli al axir, nga xam ne sun boroom dafay wax man yad'uni fa astajib lahu, man yasaluni fa u'tihi, man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Ngir dëppook waxtu woowu nag moo tax ñu taamu lépp lu waa ji jullit bi di def ci waxtu woowu, ci wàlluk jaamu Yàlla, ci wàlluk ñaan, ci wàlluk julli, mu dàkk ko waxtu woowu ngir mu dëppook waxtu sun borom woowu nga xam ne ci lay nekk. Ku may ñaan ma may ko, ku may laaj ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Léegi nag bu dee ci koor nga xam ne naafila gi dañ koy def mbooloo ca jàkka ya, dañu wax ne koo xam ne fekk nga julli googu bañ naafila, bu imaam de def witr nga ànd ak moom def safa ak witr. Su boobaa boo demee ba guddi gi sori, bu la neexee boo jógee mën ngaa julli loola neex, waaye nag doo witraat, doo defaat witr, ndax dañ ne ñaari witr du am ci genn guddi. Guddi genn witr lay doon. Yonent bi alayhi salaam ne ij'alu axira salatikum laylan, axira salatikum witran, na ngeen tëje seeni julli bu tool. Waaye boo ko fekk defee ca jàkka ja nag moom ba ñibbiwaat war a defaat say naafila, mën ngaa def nawaafil yu la neex, waaye boobaa boo doo tëjaat ak witr, ndax witr benn yoon lay doon. Kon moo tax ñenn ñi sax bu dee ci jàkka léeg-léeg nga gis bu imaam jógee ba toll ci witr ñoom dañuy toog, ngir li Yonent bi ne ij'alu axira salaatikum bil layli witran, seen julli guddi na ngeen ko tëje witr. Looloo tax ñoom ñuy bàyyi ba def seen yenn nawaafil yi ñuy def ci seeni kër, bu ko defee bu boobaa ñu doog a tëje witr. Waaye nag ku ko def ànd ak imaam itam du tee bu sa waxtu naafila jotaatee ci guddi gi mën nga koo def, waaye doo ko baamuwaat. Kon loolu lañ indi woon ci lu aju ci wàllu witar. Ñu xam ne rek koor moom ayyaaman ma'duudaat la suñu borom waxoon, dafa gàtt, dafay jaar jàll. Moo tax lépp lu waay man ci lu baax parafito def ko mu nekk comme ni ñuy wax bonus, nanga ko góorgóorlu def ko. Moo xam jàng alquran la, moo xam joxe la, moo xam dundal guddi la, moo xam tudd Yàlla la, lu ci waay man rek nanga ko gën a baril ci weeru koor wi, ndax li ci sun borom dige ci ak pay bu doon weneen weer doo ko ca am. Kon nag ni ñuy parafito su bonus amee, nañ ko parafito ci weer wi, ndax weeru mooy weeru bonus wi nga xam ne sun boroom daf ci yokk jëf yi, di ci yokk pay yi, ba kenn ku nekk war cee mën a màng ay yiw yoo xam ne bala nga ko amati Mën naa doon déwén, te Yàlla subhaanahu wa taala rek mooy ki xam. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
سنة الخراوين أحمد يهيئني على ثواب سمد بجاي خير الخلق نعم الجيد.